Jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre geek wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu jot na ca Medina Cheikh. Bisimila ci xibaar yi.
Adama Ndione.
Li ci gën a fës daal dina ci rek bokk autorité yu commune bu Gandon, ñu ngay daal di nag wàññ ñi ñu daal di nag faatule ci wàllu mbëkk mi foofee. Ay ndaw yu bari ci wàllu immigration clandestine daal di ñàkk seeni nag bakkan. Ndaw ya fare ca nag arrondissement bu Raw. Dinañ ci daal di nag jokko jekk Yves Tendeng ci ndorteelu xibaar yi lay daal di doon. Boobu jamono sax communiqué daal di bàyyi ko ci kuréel yu bari yu seq nag organisation yi taxaw wàllu àq ak yelleefu doomu aadama. Mbir mi nag jéggi na dayoo la ñu daal di nag wax, lu war a ëpp 300 ci ay nit ñi daal di nag faatu ci mbir moomu. Loolu mooy nag xayma bi. Mbir mi nag faaw ñu daal di ci jëy saafara. Am na yenn ci ay ponk yu ñu daal di nag jàpp ne buñ ko doxalee soppeeku mën na cee daal di nag am. Dinañ ci daal di jukki ci ponk wax sa xalaat yi, bokk na ci ci kanam tuuti dinañ ci daal di nag jukki. Njiit réew mi daal di nag xamle ne université bu Thiès dina ko daal di nag duppee kii di professeur Iba Der Thiam, gannaaw ba mu amalee ab nemmeeku ci njabootam ngir yeggee njaalam. Daal di nay xamle ne sax lu war a toll ci 150 ci ay millions dañ ko daal di nag jébal commission bi yëngu ci wàllu histoire générale bu Sénégal. Bu ko defee nag liggéey bi ñu daal di koy nag motale ci turam. Dinañ ci daal di nag jukki ba tey ci biir xibaar yi lay doon. Coowal nag gouvernement bu yees bi, Cheikh Hadjibou Soumaré bokkoon ci coalition Idy 2019 nee na dugub Idrissa Seck ci gouvernement bi daanaka média yi ñoo ko daal di nag yëgal, gannaaw mission ba nga xam ne demoon na ko ca Côte d'Ivoire. Moom mi nga xam ne nag moo nekk coordonnateur mission bu CEDEAO foofeele, mu ngay woote dialogue ngir réew ma daal di am ak dal. Bokk na ponk wax sa xalaat yi, élection réew l'Afrique yi ak nag pëccëxoo ba cay daal di nag mujj, dàqub Aminata Touré nag mbir moomee nag ca Kaolack ay ñoñam am na lañ ko daal di jàngatee, te mooy na jëli responsabilité am, daal di nag samp partem. Bu ko defee laaj réew mi ni ñëpp ñoom partisan yu Aminata Touré yooyu le daal dañoo bëgg a sàkku mu daal di génn ci APR. Dinañ ci daal di jokkoo jekk Mamadou Camara. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar laata ñuy jukki nag jëme ci wàllu nag Sonacos ak chiffre d'affaires yi ñu ne am nañ ko ba tax jamono jile kër ga nekkatul di sooxee na muy daal di def ba dajale ay bénéfice la daal di nekkee. Directeur général ba amal cap nemmeeku moo ko daal di xamle. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar laataa ñu dalal ganu bés bi, ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Xibaar yi daal di buur, Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, ni leen ko waxee ci boppu xibaar yi, dañ koy daal di nag doore fële ca Saint-Louis ak autorités yi commune yu Gànno yi daal di nag wàññi lu bari lu ñu ñàkk ci ay nit ñu ñàkk seeni nag bakkan ci fan yi ñu génn. Ay ndaw yi doon rek jël gaar ngir wuti bitim réew. Ndaw yooyu nga xam ne li ci ëpp arrondissement bu Raw la ñu daal di nag fekk baax, daanaka ci diggu géej gi la ñu daal di rotal seeni bakkan ndax bëggoon dem ci li réew nag l'Europe. Situation boobu nag daal di te tiital élus locaux yi, njiital bokk moomeel yi, ba tax jamono ji ñu ngay daal di woo ndaw yi ñu daal di nag des ci réew mi ndax jàpp nañ ne mën nañu fi daal di nag tekki. Saint-Louis, Yves Tendeng.
Bu weesoo commune bu Ndar bi nga xamee ni ñàkkoon na ci lu yàggul ay ndaw yu bëri yi doon jéem a mbëkk gaal fas yéene jëmale ca tuugal jaare ko nag ci géej gi, daanaka yii di commune bu Gandon ak bu Ndiébène Gandiol ñoom itam rëccuñu ci boobule jéey. Ñaari commune yooyee daanaka bëri na ay ndaw yi mu ñàkk ci fan yi ñu weesu, bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di Kalidou Ba mi nga xamee ni mooy njëkkeelu adjoint bu maire bu commune bu Gandon.
Malheureusement suñu commune bokk na si, parce que xam bu ñu nee Ndar ñàkk nay doomam, du commune bu Ndar rek, diwaan bu Ndar la. Diwaan bu Ndar mooy département bu Ndar, mooy commune bu Ndar, waaye mooy arrondissement bu Raw itam, muy Ndiébène Gandiol, muy Gandon, muy Paal, muy Fass, ñëpp ci département Saint-Louis lañ bokk. Te fu ci nekk nag am nay doom yu fa jóge dem des ci biir géej gi. Ñu koy naqarlu di wax nag ni loolu ñu ngi jàll seeni waajur.
Moom mu jàpp ne daal di tukki ci ay gaal jóge mim réew fas yéene jëmale ca tugal, daanaka loolu le xaru la.
Dem bi du yoon. Ku war a dem, avion yaa ngi fi, bateau yaa ngi fi, nga jaar beneen yoon. Waaye bu desee lu dul gaal, gaal wartu jógee Sénégal jëm Espagne wala mu jëm France. Sore na, wóorul, xaru la, te kenn du xaru, jullit du xaru. Kon waajur yi buñ ci xiir seen doom, buñ ko yëgee nañ ko tere, doom yi buñ ci xiir seen bopp.
Ci noone la daal di ñaax ndaw mim réew, rawatina ndaw yu diwaan gi, ngir ñu des file te tekki fii.
Di wax ni ña demul buñ dem. Sénégal gi ak lu mu néew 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 Am nay xëy yu fi nekk. Jullit itam day jàpp ni bu amee Yàlla, waaye bu ñàkkee itam Yàlla.
Maire bi yokk ci di xamal ndaw ñi lañu yaakaar ca biti réew daanaka lu ci bëri amul.
Suñu àggee wóoru ndax daan leen bàyyi ñu wàcc, su leen bàyyi ñu wàcc wóoru ndax daan bàyyi ñu liggéey, parce que liggéey yi fa nekk nag, réew yooyu ñuy wax seeni ndaw soxla nañu ay xëy. Donc xëy yu baax yooyu seeni ndaw lañ ko dencal. Liñ leen di dencal foofu ay liggéeyu njaam la, wala liggéey bi nga xam ne kenn bëgg ko moom rek lañ fay am.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng daal di koy nag jaajëfal. Ñu dikk ci communiqué bi nga xam ne nag musiba moomu daal di bàyyi ko ci wàllu migration boobu ñu jàpp ne jaarul ci yoon moo ko daal di waral. Yëf yi nag ba mu tàmbali ak léegi war na mat ak 2 weer. Sénégal nag daanaka bés bu Yàlla sàkk ay gaal di wuti nag îles yu Canaries foofu ca Espagne. Ba jamono ji ñu daal di ci nag wàññi lu war a toll ci 200 ci nit ñu ci daal di ñàkk seeni nag bakkan. Am na yi nga xam ne sax ay navire ñooy daal di nag dalante di xeetu nag gaal yi nga xam ne day fees dell ak i ndaw yi Sénégal. Loolu waral nag lim bi gën rek yëkkatiku. Ci loolee nag autorité yi liñ ca daal di def mooy joxar bi baaraam ndaw yi ñu jàpp ne nag daanaka ba yi ñuy dem duñu daal di nag tàggoo. Doxalin googu nag kuréel gi daal na koy rek ñaawlu, jàpp ne nguur gi nag dañoo daal di nag tële ngir wutal ñi nga xam ne ñooy ndaw yi am xëy. Organisation yooyu nga xam ne dañoo dajaloo ci collectif bu wuyoo ci lu waral lii, ñoom nag nee na ñu ngi daal di nag ñaawlu ñàkk yemale bi am ci wàllu nag penc mi, rawatina doxalin wi jëme ci ndaw yi, jàpp ne moo indi li ni mel ndax ñàkkum recrutement ci li barabu liggéeyukaay yi. Bokk na ci itam pouvoir public yi war indi ay tontu ci mbirum nag tukki googule. Wax nañu itam anam bi nga xam ne wàllu stigmatisation te mooy rek wàllu boddikonte dafa daal di nag fës ci anam yi nga xam ne moom la ñuy rek joxañee ñii di migrants clandestins yooyu. Wax nañu itam ñàkkum politique boo xam ne buñ ko tegoon ñooy fare bitim réew wala ñuy jóge fii di dem, daanaka yooyu yëpp buñ ko doxalee duñ ko daal di nag jànkonteel. Ba tax ñu jàpp ne jamono ji li jëmp mooy état généraux bi ñu war rek def ci wàllu nag migration googule. Bu ko defee ab suqaliku mën daal di nag am ci réew mi, ndaw ñi mën gis seen bopp ci réew mi na muy daal di nag doxee, rawatina ñii di ndaw góor ñi ak jigéen ñi. Organisation itam ñu daal di ci fës yi ci mel ni société civile bi wala société wàllu syndical bi. Ci loolee la ñu daal di nag jàpp ne ñàkkul ay jumtuwaay yi nga xam ne nag ay défi la, buñ ko relever ndaw yi mën nañu toog mbirum immigration clandestine boobu mën rek daal di dakk. Ñu fàttali ne ponk la woon ci wax sa xalaat. Njeextalal xabaar yi dinañ ci daal di dikk Sud FM seen rajo, 9 waxtu tegal 7 simili.
Sud FM.
Ñu daal di nag dikk ak kàddu yooyu nga xam ne nag njiitu réew mi daal na koy rek jël jëm nag ci kii di Iba Der Thiam. Président Macky Sall dem na nag ci këram tey jile ngir daal di nag yeggee njaalam njabootu Iba Der Thiam. Wax na ne donte dina jël matuwaay yi war bu ko defee 150 ci millions yi ñu war def ci commission histoire générale bu Sénégal man rek jàppandal. Waaye itam jël na dogal bu ko defee turu université bu Thiès mu daal di koy nag jox Iba Der Thiam, mu nekk nag université Iba Der Thiam bu Thiès. Njiitu réew mi daal dina rek wax ci génn ak àdduna Iba Der Thiam googu, wax ne daal perte bu mag la ci Sénégal waaye itam ci wàllu l'Afrique. Ba tax mu daal di nag jàpp ne ñu ngi am yaakaar ci góor ñi ak jigéen yi nga xam ne daal na ren rek tàggat, bu ko defee jeexitalam mën fee des ba tey. Cheikh Hadjibou Soumaré moom dafa bàyyi ko mission ca Côte d'Ivoire ndax mooy coordonnateur mission bu CEDEAO. Ba mu yegsee nag xibaar bi aju ci Idrissa Seck daal di dugg ci nguur gi, nee na daal mbir moomee kenn consulté wu ko, laajuñu ko ci xalaatam, donte bokkoon na ci coalition Idy 2019. Ba tax mu jàpp ne dem boobu mu daal di nag def daanaka njàngat lii la ci am moom aji Cheikh Hadjibou Soumaré. Ñu déglu ko Moustapha Sall.
Li ma leen wax, sama ñaari mag yooyu, muy président Ouattara di président Bédié, may lancer un appel solennel pour que ñu waxtaan, ñu waxtaan, ñu waxtaan, nañu waxtaan, parce que xam naa ne ñoom ñëpp doomu Côte d'Ivoire lañ te bëgg nañu seen réew, te ku ci nekk def nga ci sa réew loo xam ne ñëpp naw lañ la ci. Ma leen di ñaan pour xale wu réew yëpp, xale wu CEDEAO yëpp, ma leen di wax ne leen xale yi ñu ngi leen di xool, te bu fa dara amee xale yi ñoo ciy gën a sonn ak jigéen, surtout jigéen ñi. Jéem a waxtaan, jéem a juboo, bu ñu juboowul sax mais ñu waxtaan pour joxe message boo xam ne mooy élection du jamante paaka. Élection mooy loo xam ne moment républicain la, moment citoyen nga def ko. Bu subaa ma jox la loxo dem opposant la, ma kon ni di opposé. Coalition Idy 2000 ay gor ñoo ko séq, ay gor Ñoo ko seq. Damay insister bu baax ci loolu. Ay nawle ñoo ko seq. Gor ak nawle buñ ko seqee, bu dara amee dañ koy waxtaan. Man nag dama voyagé woon, maa ngi door a ñëw. Xaw ma nan la demee, lu tax nan la yiy demee ba lii am, xaw ma ko. Donc damay maandu ba ñu waxtaan, ma xam nu mu demee. Bu boobaa danaa wax li ma xalaat. Man toog naa ma dégg ñu ne coalition Idy 2000 bi seye na ci kii. Déedéet.
2019.
Déedéet, déedéet. Idrissa Seck moom nekk na président Conseil économique et social. Ñaar ñoo xam ne ci parti am lañ bokk. Ci li ma dégg, bokk nañ ci gouvernement bi. Keneen kan moo ci bokk ci kii?
Am na ñeneen ñu ne consulté na leen, ñu bokkul ci parti. Yow consulté na la?
Man de, man maa ngi ci télévision, xam nga bu foofu laa ko yëgee. Idrissa Seck gëj nañu wax balaa may jógee Ndakaaru, te ay toog nañ lu yàgg sax waxuñu balaa may jógee Ndakaaru. Loolu moom mun naa ko wax parce que du fen. Ma wax la ma ci xalaat.
Lan mooy ëllëg coalition bi Idy 2019?
Ci bu ma demee ci réunion ba xam, boo waxtaanee ba pare ci réunion ba laay xam.
Ba indi réunion kañ?
Parce que xaw ma ko. Xaw ma ko, maa ngi soog a ñëw. Xaw ma ko. Li may wax daal mooy man bugguma yàpp Sénégalais yi. Bugguma Sénégalais yi di ma xool man Cheikh Hadjibou Soumaré te nga xam ne dañ ma wóolu woon fii.
Dañ ciy desandi ci mbir yooyee bokkoon sax ci wàllu wax sa xalaat bi. Dàqub kii di Aminata Touré, Idrissa Seck moomee daal di koy wutu bopp Conseil économique, social ak environnemental ca Kaolack. Ay jege ñaaleem daal moom Mimi Touré ne ñu daal complot la ba ñu daal di nag teg ngir daal di koy faagaagal ci wàllu politique. Kaolack, Mamadou Camara.
Li ñu dindi madame Aminata Touré ci bopp Conseil économique, social et environnemental, daal di fa teg Idrissa Seck, ña koy jàppale ci wàllu politique ci Kaolack nee nañ complot boo xam ne bii la yàgg na, dañ koo xalaat daal di ko monté doog koo dëggal. Muy ngëm-ngëmu ñi nga xam ne ñoom ñoo jàppale madame Aminata Touré fii ci Kaolack. Pape Diallo di conseil ci conseil départemental bu Kaolack, bokk ci APR, doon koo xam ne kii tamit ci wàllu politique mi ngi liggéey ak madame Aminata Touré.
Booy xool événement bi ni mu demee, dañu ne remaniement ministériel la ñu def. Remaniement ministériel bi ñu boole ci décret yoo xam ne bokkul ci gouvernement bi. Ñëpp di xaar àllarba ba dimanche bi ñu koy liir, képp ku toogoon di ko déglu, il était désolé. Mais la grosse surprise mooy ñëwee ba ci président Conseil économique et social, ñu ne monsieur Idrissa Seck moo remplacé madame Aminata Touré, ancien premier ministre. Mais bu nekkoon moom loolu rek la bëggoon, jarloon téye nit ñi àllarba ba dimanche. Nit ki looy def da nga koy ñeme, mais bu nekkee ñemewoo ko da nga koy waaj. Mais madame Aminata Touré, ki ñu ko jëndee moo ko jarul, parce que d'abord ñoom ci fan yu néew danañ xam ne jaru ko, parce que mënuñ ko contrôler. Complot bi kay, Idrissa Seck wax na ko, nee na moom Macky Sall 15 weer ñu ngi gisee di waxtaan. Aminata Touré 16 weer la def ci Conseil économique et social.
Ci Kaolack ñu ci bari ci ñi ànd ak Mimi Touré nee nañ jot na nag Mimi Touré daal di bàyyi président Macky Sall ber saaw boppam, ndax kat gis nañ ne président Macky Sall fayul naar bi xoromam. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, ci la ñu ne daal na daal di génn APR moom Aminata Touré, bu ñu sukkandikoo ci président commission éducation nationale nekk responsable APR ca Kaolack, Pape Diallo. Ñu déglu ko Mamadou Camara.
Moom moo fi waxoon ne dootuma toog fenn ci place boo xam ne décret moo may nommé. Loolu di benn. Ñaareel ba, moi et lui fi la ñu fekk protocole de Rebeuss, fi la ñu fekk. Parce que dégg nañ ne président de la République da ko daan jox 30 millions weer bu jot, parce que dafa nekkoon ci ay difficultés, hypothéqué ay këram. Ñépp ñi ànd ak moom banañ ko dugal ci réseaux sociaux bi. Cadre yi àndoon ak moom dañu wodd bàyyi. Du nit koo xam ne waroon nañ ko jëndee kii, parce que la Aminata Touré defal Macky Sall, Idrissa Seck deful 1% bi.
Lan la ko defal?
Aminata Touré nekk na fi directrice de campagne 2012, yoonu yokkate. Aminata Touré liggéey na ci. 2019 mu dellu si, ñu indi parrainage, mu xeex ko ba jiitu. Nga xam nga ne parrainage, liste bi njëkk a dem, beneen tur bu nekk fenn rek dañ lay faxas. Ànd ak moom biir Sénégal, wër Sénégal, ñu bi ñu degsee ñu am 58%. Moom am na lu bare lu mu ci def. Kooku boo ko waree fay, da nga koy fay, parce que dala jàpp honnête ci sa wet. Mais doo jël koo xam ne dafa la contrôle yow, di xeex ak yow, di wax ne man bu ma faloo danaa dindi au Conseil des territoires, dinaa dindi Conseil économique social, parce que ce sont des institutions budgétivores. Tey moom mu nangu jël loolu, moom ko tuuti la moom. Ma lay wax ne la li ñu wut nag moom duñ ko gis fii ba jant bi fenk. Aminata Touré kenn du wax ne luubal na. Aminata Touré du nit kuy luubal, soxlul alalu réew mi, alalu boppam la jël di ko def ci réew mi, jël xam-xamam di def ci réew mi. Épisode Sarkozy fi la ñu fekk bi mu demee Maroc, elle a été la seule jóg, un ancien président de la France wax ba pare mu jóg ne ko loolu nga wax du moom, amul kenn ku ko ñeme fi. Te du moom rek la boddi, cadre yi mu amoon yëpp boddi na leen. Moom li muy bañ mooy ku tudd troisième mandat. Boo tuddee troisième mandat ñu ne da nga fiy jóge, parce que yaa ngi xool fi mu toog. Mais dama ne Yàlla mooy fal, Yàlla mooy folli. Kii ñëw ëllëg, Yàlla rek moo ko xam.
Nan nga jàngatee avenir politique gu kii di madame Aminata Touré ëllëg?
Mais politique dafa am coup yoo xam ne dafa rafetul. Ki nga xam ne dafa daan toog ci télé bi di la xas, te fu mu la xasee Aminata Touré mooy jóg tontul la, keneen ñemewul jóg tontul la. Mais Aminata Touré léegi Touré nag dafa war a jël destin en main.
Loolu ngeen ko digal daal?
Non, digaluñ ko, mais man mooy suma xalaat. Man tey bu ma ko doon digal, naa ko wax mu def ko, parce que Aminata Touré, xalif généraux yi, bi mu demee Touba dégg nga li ñu wax, Medina Baye dégg nga li ñu ko wax, bi mu demee Tivaouane dégg nga li ñu ko wax. Dafay déranger ñi ci kaw. Doole moom Yàlla jox na ko ko bu yàgg. Ba mu jógee Nations Unies, bàyyi fa salaire bu rëy, ñëw di liggéeyal réew mi, ci la ko réew mi delloo.
Njukkal bu soobee Yàlla.
Ci loolu nag du ñàkk jébbalante lenge diggante ñooñu daal di wutante. Loolu waral sax communiqué daal di bàyyi ko nag ci njiitu réew mi, daal di koy jagleel ñii di ministre d'État ak képp koo xam ne autorité politique nga ci nekk agent ci état bi. Yëf yi yitteel na la ci jébbalante lenge yooyu ñu daal di nag wax ne ca barab yañ koy daal di defee, bugguñu fa nag lenn lu nuroo xeetu nag xumbateef, manifestation yoo xam ne xeetu rek xew-xew lañ koy daal di nag def. Mën nañ ko nag jàppee comme loo xam ne daal dafay daal di tilimal lépp lu jëm ci wàllu liggéey bañ ca bëgg nag wéyal. Président de la République wax ne nag bëgg na bu baax a baax dogal yooyu ñu daal di santaane ñu daal di koy jëfee ci cérémonie passation service yi nga xam ne nag mooy toftalu ci dogal yooyu mu daal di jël. Union nationale bi ëmb chambre métier yu Sénégal, ñoom di rafetlu nag ministère bi nga xam ne jébbal nañ leen ko. Lañ ca daal di nag teg mooy coppite yi ñuy bëgg a indi ci chambre des métiers yi ñu daal di koy wëyal ak code bi nga xam ne moo koy daal di nag doxal. Président ba daal di gis ne chambre métier yooyu mën nañ fexe sax ba wàllu nag tukki jëm bitim réew yi ndaw yi nekkee ñu daal di koy nag dakkal bu fekkee jaar na yoon. Wax ci dolli itam 30 millions yi ñu ne dugal nañ ko ci wàllu ñi loru ci Covid 19 bi, jotuñu ci seen wàll ba tey. Insa Dieye muy président bi, ñu déglu ko Birama Ndiaye.
Liggéey bi nga xamante ne jot nañ ko liggéey, muy liggéey yu am solo. Commencé woon nañ liggéey ci réformer le secteur de l'artisanat, maanaam bépp kuréel boo xamante ne mi ngi yëngu ci wàllum artisanat. Loolu dénkaane digle président de la République la woon. Tàmbali woon nañ liggéey boobu. Wax naa léegi ne tamit la SNDA, mooy stratégie nationale pour le développement de l'artisanat boobu yi tamit bëgg nañ vraiment le ministre su ñëwee mu def ko priorité ba seet naka la ñuy def ba valider document boobu, muy document d'orientation, jéem ko defar mu nekk en mise en œuvre. Voilà, donc beneen ba tamit mooy li ma wax, mooy code communautaire. Code communautaire, ñun Sénégal dañ ko bokk ak yeneen réew yi nga xamante ne ñoo bokk espace UEMOA bi. Yenn réew yu bari ñu ngi koy doxal te ba tey Sénégal doxalu ko. Léegi nag bëgg nañ tamit code communautaire boobu ñu doxal ko, ndax code communautaire boobu suñ ko doxalee mun na andi coppite yu baree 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 bare ci secteur de l'artisanat. Li ñuy taxé naan ñu secteur informel lañ, tey suñu appliqué woon le code communautaire, secteur informel boobu dafay daal di génn, ndax dafay rendre obligatoire mais artisan bu immatriculé wul doo am sañ-sañu liggéey. Donc loolu suñ ko appliqué, amaana mun naa ne li ñuy taxé naan secteur informel ba tax ñu créé ko ministère dina doon yombal liggéey ministre bu bees bi. Ok, est-ce que artisans yi ñu ngi gis seen bopp ci wàllum formation? Comme ni ma ko waxee rek, chambre de métier yi ay structure d'encadrement lañ. Depuis ñu xam chambre de métier yi, ñoom loolu mooy seen de rôle: encadrer artisans yi ak accompagner leen. Donc ci wàllum formation, li ñuy tàggat ci ay ndaw ak li ñuy tàggat ci ay nit ba nga xamante ne ber nañu seen daara, yor seen atelier, kenn xamul lim ba na mu day. Beneen ba tamit muy wàllum appui bi, ñu ngi ciy gërëm président de la République. Vraiment may na artisans yi 30 milliards de francs CFA. Donc depuis lors nag, Union nationale des chambres de métiers ak ministère bi ñu ngi si doon liggéey pour seet naka la ñuy def ba nga xamante ne artisans yi dañ mun a jot xaalis boobu. Mais ba nii may waxee ak yow, amul benn artisan boo xamante ne jot na xaalis boobu. Loolu yi tamit xam naa nouveau ministre bi dina nekk ci ay priorité ba nga xam artisans yi nañu jot seeni koppar. Dañu war a gën a dooleel chambre de métier yi, ndax chambre de métier yi seen rôle mooy jàppale artisans yi. Ndax xool nañ fan yi bi ñu seetaan nañ ko ci télévision, daf ñuy xaw a métti aussi suñu gisee ay artisans ñooy tëdd, ay maçon, ay carreleur, ay menuisier yoo xamante ne ñu ngi dem. Amaana tey ji accompagnement bi ni mu doon dëgëree dëgg-dëgg ca ñoom, xëj na duñ fi doon bàyyi loolu dem. Mais loolu yi tamit li koy mun a saafaraal mooy fexe gën a jàppale chambre de métier yi. Suñu leen jàppale, amaana tey ji incha Allah rek mun nañ jàppale ndaw yi nga xamante ne ñoom ñooy dem. Chambre de métier yi mun naa ne possibilité la pour fexe xeex mbëkk mi.
Ñu daal di dikk nag ci milliards yi nga xam ne nag exercice 2009 bu 19 bu Sonacos, neen ñu daal situation bi bàyyeekoo na ci daal di lompoñ, ndax lu war a jege 7 milliards ci suñuy rek koppar daan nañ koy rek liggéey ba bañ koo xaymaa ne ñu 370 ci ay millions yi daanaka ndesit la bi ñu war rek sukkandikoo ngir gën a rek baral performance yooyu le. Buñ ko yokkee nag dina mën a nag tax Sonacos mën suqaliku, waaye faaw ñu jaare ko ci campagne commercialisation gerte gi nga xam ne moom la ñuy daal di nag waajal. Bu ñu sukkandikoo directeur général bu Sonacos, moom mi amal nemmeeku ca barab ba, moom directeur général bi di Modou Diagne Fada, ñu déglu ko ak Lamine Gueye Sama.
Ren def nañ suñu arrêté des comptes ak cabinet bu nga xam ne cabinet international la bu ñëpp reconnaître. Li mu génne mooy déficit bi fi nekkoon, muy déficitu 7 milliards bi ñu fi nekkoon, dabu nañ ko ba yokk ci 370 millions. Li mu génne mooy chiffre d'affaires bi ñu defoon Bu 14 milliards ci 2018, exercice 2019 def nañu chiffre d'affaires bu 41 milliards. Li mu génne mooy tey les comptes de la Sonacos sont assainis et nous sommes redevenus bancables, c'est-à-dire tey mën nañu ak suñu état financier ñu tax ci banque ne ko lebal ñu, mu lebal ñu, parce que état financier loolu rek lay jar, jariñul leneen. Am état financier yu propre yu nga xam ne mën nga dem ci banque mu lebal la. Mais loolu suñ ko mënee am nag, président Macky Sall moo ci jàpp. Moom moo jox ndigal gouvernement am ne ko na ngeen restructurer financièrement Sonacos. Gouvernement, ministère des finances, ministre de la coopération, ministre de l'agriculture jàppale ñu ñu restructurer Sonacos ba tey ñu mën a am compte yu nga xam ne mucc ayib la. Dégg ngeen suñu mbokk Ahmadou Lo dëkk Louga, keroog bi ñu tasantee ci jataay boobu nga xam ne président da ko woote woon mu jëm ci wàllu relance économique, mu ne pour la première fois depuis at yu bëree bëri ren jii Sonacos jébbal na banque centrale ay comptam, nekk lu nga xam ne donc avancé la. Léegi nag Sonacos génne nañ ko ci teen bu nga xam ne 7 mètre la gudde woon, andi nañ ko ba ci pind bi. Ñaara mën a nekk: mu décollé wala mu dellu ci biir. Ngir mu décollé nag, campagne bu baax rek, Sonacos am gerte rek mooy tax mu décollé. Bu Sonacos amul gerte nag moom, bu delluwaatee ci biir, ñoo xam ne ñun ñëpp ñoo jël responsabilité def loolu. Mais gëm naa ne opérateurs yi, producteurs yi, état bi, Sonacos, ñun ñëpp daañu góorgóorlu ba Sonacos relancé wu.
Jëfandikoo wàllu nag pétrole bi, fexe ba daal di koy exploité moom ak gaz bi, bokkoon ci ñeenteelu édition journée scientifique yi nga xam ne amal nañu ko. Ñi yëngu ci wàllu nag université di universitaires yi, ñi xam-xam màcc seen wàllu alam bi, daal di ci nag daje nag askan wi mën a jëriñoo te du yàq dara ci environnement bi, bokkoon na ca la ñu doon waxtaanee, Sosette Kali.
Suñu réew moo nekk di waajal bu baax a baax li ñu war a exploiter pétrole bi ak gaz bi. Ñu nekkee ca université ak société civile bi ñoo bëgg ci saa si teg doxalin boo xamante ni dina mën a aar population yi, aaraale 700 kilomètres yu côte yi ñu am. Awa Niang Fall, directrice bu JIDEL.
Sénégal ci at yi ñu jëm dafay exploiter pétrole ak gaz. Loolu laataa am, li ñu bëggoon mooy ñëpp ñu toog waxtaan nan la ñuy def pour gën a mën a aar suñu tefes ak xam exploitation boobu nan lañ koy defee ba ñëpp jariñu ci, mais ñu bañ a lor aussi suñu gàncax. Loolu moo tax ñu organiser journée yi.
Waaye seen xel di tey léeg-léeg ci jafe-jafe yi nga xamante ni bile mbir mën na kaa wund, rawatina dem sax bay yàq lii di alam gi.
Boo waxee forage yu pétrole, da ngay xalaat tout de suite ne ah, nappkat bi nga xamante ne nii day dem di napp ji bés bu jot, loolu lan la ko nar a gàllankooral. Yenn xeetu forage yi, li ñuy ragal ñun mooy xëj na yenn xeetu jën yi ñu daw. Donc loolu risque la. Beneen xeetu risque bi mooy pollution, déversement wu pétrole mën a yàq géej gi, yàq lu bëri ci suñu gàncax. Sans compter itamit am na yenn xeetu alal yi bu ñu ko yaakaaree ci benn côté mën na indi li ñuy wax insécurité.
Ngir mën a indi ay tontu nag ci laaj yi di ëlëm seen xel, SAR moom mu ngi waajal boppam fi lekk atum 2030, bu ko defee ñuy mën di séddale produit yu am qualité ba pare bokkaale it ci li ñuy aar couche d'ozone bi. Serigne Boub, directeur général bu SAR.
Loolu objectif bu am solo la. Suñu programme bi nga xam ne moom la ñu sosal nii ak Union africaine moo di fii ak 2030 déjà ñu àgg ci qualité bi nga xam ne moo nekk Europe. Dana wàññi bu baax li nga xam ne moo indi jeexi jaaxa, parce que pollution bi bëri na ci essence bi, dëgg la, bëri na benzène bi baaxul ci yaramu nit ñi, ba pare baaxul ci environnement bi. Et donc loolu SAR déjà ci projet yi nga xam ne mi ngi ko nattal, mi ngi ci jëm pour que ñu mun a am une solution globale.
Ñu exploiter pétrole bi ak gaz bi ba population yi duñ ci yëg ay tolof-tolof yu bëree. Loolee mooy bëgg-bëgg ñi sabab yi les journées scientifiques du littoral nga xamante ni dinañ ko amal ci 3 fan.
Lu war a jege 3 million ci ay doomu Sénégal yi nga xam ne jotuñu nag ci réseau télécommunication, waaye jëflante gi jaare ko ci way xarala yi, gis nañ ne nag fa mu gën a bare mooy bët saalumu réew mi, ngir daal di koy nag joyanti, dabaatal ko, ndax nekk na lu mën a rek yàq wala rek woyofal wàllu développement ci diwaan yooyu le. Moo waral fonds développement service universel télécommunication daal di indi ab projet boo xam ne dañuy fexe ñoom ñu daal di nag jot ci télécommunication yooyu le. Lu war a toll ci 10 ci ay sites yi nga xam ne nag yeggu fa, bëgg nañu ñu daal di koy matale. Khady Sène.
Lu mooy 3 millions ci ay Sénégalais ñoo mënula am li nga xamante ni moo di réseau de téléphonie wala internet. Yooyee nag nekk nañu ci ay diwaan yu bëri, ba moo tax ministère bu yor wàllum économie numérique ak télécommunication jóg ngir rek diwaan yépp mën a am li nga xamante ni moo di réseau télécommunication. Ñu jaarale ko ci projet bi nga xamante ni waa FD Sud taxawal nañu ko. Yoro Moussa Diallo mooy secrétaire général bu ministère de l'économie numérique ak télécommunication.
Gis nañu ne téléphone fu mu amul rek, maanaam am na lu bëri loo xam ne dafay sooxe, ndax nit ñi du ñu jot information, du ñu mën a xam lu xew ci àdduna, waaye du ñu mën tamit liggéey.
Ndax léegi lépp luy liggéey ci xarala yu bees yi lañ lay jaar. Ba tax na bi ñu xaymaa, xam nañ ne Sénégal am na ay territoire, ay zones yoo xamante bi ni amuñu couverture, su ko ñu ngi leen tuddee ay zones blanches. Liggéey boobu nag dañ ko confier FD Sud maanaam, mais du moom rek moo koy liggéey, ndax dafa am ay partenaires yu ko ci jàppale, lu mel ni ADIE, lu mel ni Poste, lu mel ni opérateur yëpp. Ndax xayma nañu ne presque 3 millions sénégalais amuñu réseau, te loolu dafa nekk un handicap.
Fonds de développement bi yor service universel ci wàllu télécommunication du FD Sud daal dinay wàññi rek 2500 bërëb yoo xamante ni projet pilote d'accès universel dina ko impacté, muy diwaan yi nga xamante ni amuñu réseau. Ba tax na fas yéene ñoo teg 10 site. Amadou Manel Fall mooy coordonnateur u bile projet.
Fii ak 2024, suñu mbëbët, en tout cas suñu yéene ñun wàllu FD Sud, mooy 3 millions de personnes yooyu ñu fexe ba li nga xam ne ni mooy service de communication yi, ñoom ñu jot si. Mën nañ ko def à travers réseau opérateur yi, mën nañ ko def à travers réseau yi nga xam ne ni état bi moom la yore, mais suñu yéene ak suñu mbëbët si volonté chef de l'État mooy fépp fu Sénégalais nekk tey si réew mi, mu mun a jot si service télécommunication yi.
ADIE fas yéene rek gunge bi le projet ak seen yeneen i partenaire, ba tax na daal dina ñuy signer ab charte d'engagement. Projet bi nag, luñ ci war a dugal ci xaalis mat na 150 milliards suñuy koppar.
Ñu daal di dikk ci coowal suuf si nga xam ne nag moo dalal terrain nga football bu ASC SAPCO ca Thiès. ASC yi nekk ci wet gi nag nee ñu dañ ko daal di taxaw moom SAPCO ci combat boobu nga xam ne dañ ko daal di nag bëgg a jaay doole, ba tax ñu ciy interpellé autorités yi nga xam ne ñoo yore wàllu wi. Bekay Faye nekk président ASC Thiès noonu, ñu déglu ko ak Babacar Ndaw.
Parce que ñëpp gis na ne ASC Thiès noonu ay ASC SAPCO donc benn la, ñun ñoo bokk lépp, ñun ñoo bokk xeex bi. Te gis nañ ne tamit lii nga xam ne bëgg nañ leen ko teg donc jaaduwul, ndaxte nekk na espace boo xam ne fii waa SAPCO ñoo ko moom, ñu jékki yeewu rek gis benn nit di ko clôturer. Te kilifa yi nga xam ne yëpp waroon nañ ci leeral, buñ leen laajee ñu ne xamuñu, yëguñu, tinuñu, xamuñu nag waa ji fan la jëlee ak ay kayitam ba war a ñëw war a moom terrain bi, war a ñëw xañ mbooloo mi, population Thiès noonu SAPCO yëpp espace bu toll nii. Fii boo xoolee espace bi donc c'est plusieurs hectares. Léegi nag ñun dañu xalaat ne mënuñu xañ ay dëkk lëm bëgg a jox benn nit. Loolu yaakaar naa ne nguur gi warul mën a seetaan loolu. Lu jaaduwul fu ñu ko tegee nit da nga ko war a ñëw xeexle ko, parce que boo ko xeexul tey, subaa mën na dal sa kaw wala mu dal ci keneen, te bu boobaa di nga bëgg ku la dimbali doo ko am. Lii nga xam ne ni moo dal ASC SAPCO te presque moo bëgg a law Thiès fépp foo tourné, donc yaa ngi gis ne ay litige foncier moo ngi commencé di bëri. Li ci gën a yéeme sax mooy que buñ koy jël sax gis nañ ne ay camp ngi samp. Li ci gënoon rafet sax mooy ñu ñëw ci kilifa dëkk bi laaj kan moo fi samp lii ak kan moo ko moom wala moom moo ko moom. Loolu yaakaar naa ne sax loolu ci ab cër la bokk. Donc kilifa bi yëgu ci dara. Donc ñi nga xam ne autorités yi aussi koo ci laaj mënu la ci wax leen lu leer. Gis nga ni clôture bi taxaw na léegi bu taxawee fii, mais fii mooy espace bi kese bi des. SAPCO amul école élémentaire publique te xale yi war nañ mën a dem jàng. Population bi day yokk. Wax na ne y a 50 000 âmes, mais 50 000 âmes amul benn école élémentaire. Mais xale yi fan la ñuy jàngee? Ku amul moyen yóbbu sa doom privé, mooy population yi fi nekk duñ jàng te ñëpp amuñu moyen dem privé. Ñaareel bi, soxla nañu aussi am lycée, muy Thiès noonu muy SAPCO. Donc benn CM la ñu am, CM bi espace bu ndaw la nekk, quatre classes la nekk. Donc soxla nañ agrandissement pour ñu am lycée parce que population yi day yokk. Moo tax may woo waa Thiès yëpp. Loolu moo tax ñu gën a sóobu ci xeex bi, parce que gis nañ ne yemul ci football kese. Donc soxla nañ fii nii case des tout petits pour tout tànk yi mën ci dem di jàng. Soxla nañ école élémentaire, soxla nañ fi lycée, soxla nañ fi tamit espace économique, parce que gis nañ ne fii ci kaw tali bi la nekk. Donc gis nañ université bi day nekk en croissance, gis nañ ni donc espace yi ñu fi installé yëpp, mais population yi fi dëkk soxla nañu aussi foo xam ne fii war nañ fi mën a am koom, mën a jëriñ seen bopp.
Mouvement nawetaan bi daal di nag taxaw nañu daal espace boo xam ne ci wàllu tàggat yaram la ca Thiès, dinañ fexe daal di koy nag taxaw, ndax hectares yu bëri ñu daal di bëgg a jébbal kenn daal di beddi nag ndaw ñi. Li ni mel duñ ko daal di nag seetaan, injustice la boo xam ne jàpp nañ ne faaw ñu daal di koy xeex. Waa ODCAV itam daal di ciy dugal seeni loxo bu Thiès, ki nga xam ne nag mooy président ba di Matar Cissé. Ba tey Boubacar ba Babacar Ndaw.
Ñëw ànd ak président ODCAV bu Thiès Ousmane Diop, ànd ak délégué zone 4A yi, ànd ak le mouvement navétane pour wan waa SAPCO ni wéetuñu ñoom ci xeex bi ñuy xeex. Xeex la boo xam ne xeexu légitimité la, xeexu laaj seen yelleef la, xeexu laaj la ñu moom la. Mais may wax rek ni affaire bi dafa interpeller le président de la République. Moom mooy gardien de la constitution, mooy yor suñu kaaraange, mooy yor suñu lépp. À travers lui xëy na am na ñu ko fi toogal fii biir Thiès. Ñooñu aussi ñu leen di interpeller pour ñu imprégné wu carrément ci dossier SAPCO bii di door a jóg di dem, parce que nekk na dossier boo xam ne dossier bu sérieux la, dossier la boo xamante ne nii parce que ay population à la base ñoo toog yor seen i yëf dem ba ci biir ñun dañ koy jël ci ñoom te kenn mu leen a convaincre ci ñu ko bëgg a jëlee ci ñoom. Loolu dafay jaadu les élus Locaux, maire yi fi nekk, le préfet bi nga xamante ni moo fi toogal chef de l'État, mën a saisir de la question, interpeller parti ci bokk yëpp, toog waxtaan, xool loolu nan la tëddee. Parce que gis naa fi détermination population yi, détermination jeunes yi. Ay école de football, lii dafa daw yaram. Ay école de football ñu nekk nii doon entraîner ba bis ñu dootu leen entraîner te mun leen jox beneen solution fu leen entraîner. Ci loo xam ni gouverneur bi fi nekkoon di Mohamed Fall, gouverneur u Thiès, interpellé nañu ko ci, mu ni fii kenn mësu ko jox kenn, amul titre foncier, amul délibération. Le maire Alioune Sow bi nekk maire gox bi vérifié ji loolu ni effectivement amul benn délibération. Brusquement donc ab titre foncier ñu brandir ko mu génn, fan la génne, fu mu jógee? Il faut que aussi état bi mën ñu wax ci dans quel pays la ñu nekk pour que nit ñi xam ci lan la ñuy dox, sinon nous sommes tous en danger. Di feddali suñu kóllëre, di feddali suñu cofeel ak suñu dooleel ASC SAPCO ci lii muy def, di ci dooleel ASC yi mu dendal, muy ASC Thiès Noon, ASC Thiès Azur, ASC El Malick yi ngi soriwul, Grand Sand ngi ci ginnaaw. Li Bécaye wax dama cee ànd, il est président d'ASC, président ASC kilifa la, autor kii kilifay SAPCO yaa ngi nii, paa yeeg maire yëpp a génn dem, dafa daw yaram lii. Il faut que nécessairement nit ñi wax lan la ñu xam ak lan moo ñu def Thiessois ak lan la ñu bokk en tant que Thiessois balaa ñuy dem ci leneen. Donc problème bu toll noonu la posé et am naa yaakaar ni lii dina def écho, dina def tilt ci ñooñu, ñu xam ni laal nañu loo xamante ni waruñu ko woon a laal, ñu delloo population yi la ñu moom. Je crois que loolu mooy lutte bi tey.
Sud FM, ganu bés bi.
Hadjibou Soumaré di doon suñu ganu xibaar, di àddu nag ci lii daal di nag xew fii ci mim réew, rawatina duggug ñenn ci gouvernement bi, waaye itam situation ba ca Côte d'Ivoire ak dialogue ba mu cay wootee. Waxtaanam ak Moustapha Sall.
Yaa ngi soog a jógee Côte d'Ivoire nii. CEDEAO yow la yebaloon foofu.
Waaw.
Tey jii, lan lan mën a jàpp ci li nga xamante ne moom nga jëlee fi nga xamante ne mooy Côte d'Ivoire gannaaw jongante yi nga xamante ni yëngu na lool?
Côte d'Ivoire, li ma fa jëlee mooy jongante na ñeenti candidat la ñu woon ñoo déposé seen dossier ca Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel accepté ko. Ñeent la accepté ci ñi déposé woon donc ci Conseil constitutionnel. Ci ñeent ñooñu, bi ñu ñëwee ci élection yi, di jub élection yi, ñaar ñi ne bokkuñu. Ah, bi ñaar ñi ne bokkuñu, ñaar ñi ci des muy Kakabe ak président Ouattara, ñoom continuer. Président Ouattara, ñoom ñaar ñu continuer ne dañuy dem ci élection yi. Yeneen ñaar yi mooy président Bédié ak Affi N'Guessan, ñoom ñooy ñaari candidat yi nga xam ne dañ ne ñoom dañuy boycotté. Ah, bañ ko defee, élection yi déroulé wu. Élection yi nag, bu mu déroulé woo, situation ba na mu meloon ak ay élection, parce que élection toujours en fonction situation la. En fonction situation bi quand même am na ay élection. Élection yi génn na li muy génne de manière objective, moom mooy ci ni ma ko gisee. Donc élection yi mi ngi noonu, génne nañ ko, génne résultat yi. Résultat yooyu nag, xam nga ne il faut que mu nekk résultat yoo xam ne dafay mag trop, parce que ñaar bàyyi nañu, ñeneen ñaar bokk nañu, c'est normal. Alors li ma wax mooy ci sunu dëkk yi, sunu réew yi, ni mu fragile, li ñu war a jiital mooy développement wu réew yi, mooy xool sunu doom yi ak sunu sët yi, xool leen ne ñii seen avenir, ñun ci loolu la ñu war a liggéey, mooy développement pour que xale yi tey mun a am fu ñu sukkandiku. Élection nag dafa nekk moment boo xam ne moment républicain la. Moment républicain boobu nag, bu ñëwee dañ ci dem, mais buñ ci demee, buñ ci paree rek, nañ joxante loxo, fóonante, ku nekk dem. Même bu ñu contrante, même bu fekkee ne yow bokkuñu parti, bu ñu gisee war nañu waxtaan, war nañ kii, parce que ñu ñëpp ay mbokk lañu. Li ma leen wax, sama ñaari mag yooyu, muy président Ouattara di président Bédié, may lancer un appel solennel pour que ñu waxtaan, ñu waxtaan, ñu waxtaan, parce que xam naa ne ñoom ñëpp doomu Côte d'Ivoire lañu te bëgg nañu seen réew, te ku ci nekk def nga ci sa réew loo xam ne ñëpp naw lañ la. Ma leen di ñaan pour xale wu Sénégal, nga xam xale wu Sénégal, xale wu réew yëpp, ma leen di wax ne leen xale yi ñu ngi leen di xool, te bu fa dara amee, xale yi ñoo ciy gën a sonn ak jigéen ñi, surtout jigéen ñi. Maa leen di wax pour ñu jéem a waxtaan ci seen biir, jéem a waxtaan pour jéem a juboo. Bu ñu juboowul sax, mais ñu waxtaan pour joxe message boo xam ne mooy élection du jamante paaka. Élection mooy loo xam ne moment républicain la, moment citoyen nga def ko. Bu subaa ma jox la loxo dem, opposant la, ma continuer di opposé, yow laa àndal, ma continuer di ànd ak yow.
Loolu laa leen di ñaan, sama mag yooyu, vraiment ma leen koy ñaan ci sunu réew yi. Ko wax balaa élection di am. Ñun xale yi sax dañuy jëppi.
CEDEAO warul soppi doxalin.
CEDEAO war na waxtaan ak ñoom. Bu ma nee waxtaan ak ñoom, war na seet nu muy def ba kii. Mais xam nga CEDEAO aussi institution la. Institution boobu, président de la conférence des chefs d'État kan la? Benn président la. Waaw, président bi lu mu ciy mën? Loolu mooy tax institution yi ak lu ñu am am doole, am na foo xam ne fa la ñu mën a yem. Man président institution laa woon yu ma, mais am na foo xam ne xam naa ne woon fii laa mën a yem. Moo tax dañu war a jàppale le président de la commission de la CEDEAO pour que mun a def liggéeyam na mu waree.
Naka lañ koy jàppale?
Naka lañ koy jàppale? Moom mooy kilifa yi nga xam ne ñooy kilifaam ñoo ko war a jàppale. Kilifa yi moo ñoo koy jàppale. Jàppale bi mooy di ko déglu daal. Bu nee ñu dialogué, ñu dialogué. Bu organiser yenn, ñu dialogué, loolu rek.
CEDEAO moo mënu ci dara lu dul waxtaan leen, loolu rek la ci mën.
Ah, CEDEAO ban arme la am? Wax ma ban arme mooy dafay sanctionner état. Processus électoral bi, li ma ci wax leer na. Nee naa leen processus électoral bi, contenu environnement bi ni mu mel. Élection yi déroulé wu na na mu war a déroulé. Contenu environnement bi laa la wax. Da ngay comprendre bu baax li ma wax de. Contenu environnement bi, ñaar ne ñeent la woon, ñaar ne dañuy bokk, ñeneen ñaar ñi ne bokkuñu. Mais ñaar ñi bokk kay, ñooñu rek kay wote. Bu ñu wotee kay, bu liy génn ci urne yi mooy ñooñu la cay génn kay, mun na nekk sax 100 %, mun na nekk 90 %, mun na nekk 99 %, parce que ñaar ñooñu rek ñoo ci wote.
Seen candidat.
Remaniement bu bees.
Waaw.
Idrissa Seck ak ñoñam bokk ci coalition Idy 2019, ñu dugal leen ci gouvernement bi. Est-ce que loolu dafay fekk tekki rek ne coalition Idy 2019 moom daanaka sey na ci Benno Bokk Yaakaar? Lan moo ci position Hadjibou Soumaré?
Sey na, sey na.
Bokkoon nga ci ñi nga xam ne nañ leen ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
sey na ci sey na ci Déet, bul gaawtu, bul gaawtu. Coalition Idy 2000, ay gor ñoo ko seq, ay gor ñoo ko seq. Damay insister bu baax ci loolu. Ay nawle ñoo ko seq. Gor ak nawle buñ ko seqee, bu dara amee dañ koy waxtaan. Man nag dama voyagé woon, maa ngi door a ñëw. Xaw ma nan la demee, lu tax, nan la yiy demee ba lii am, xaw ma ko. Donc damay maandu. Man toog naa ma dégg ñu ne coalition Idy 2000 bi seey na ci kii. Déedéet.
2019.
Déedéet, déedéet. Idrissa Seck moom nekk na président conseil économique et social. Ñaar ñoo xam ne ci parti am lañ bokk, ci li ma dégg, bokk nañ ci gouvernement bi. Keneen kan moo ci bokk?
Am na ñeneen ñu ne consulté na leen, ñu bokkul ci parti. Yow consulté na la?
Man de, man maa ngi ci télévision, xam nga bu foofu laa ko yëgee. Idrissa Seck gëj nañu wax balaa may jógee Ndakaaru, te ay toog nañ lu yàgg sax waxuñu balaa may jógee Ndakaaru. Loolu moom mun naa ko wax parce que du fen, dañu amul woon ay réunion, mais daal loolu mun naa ko wax. Dama ci xalaat.
Lan mooy ëllëg coalition bi Idy 2019?
Ci bu ma demee ci réunion ba xam, boo waxtaanee ba pare ci réunion ba laay xam.
Nga indi réunion kañ?
Parce que xaw ma ko. Xaw ma ko, maa ngi soog a ñëw. Xaw ma ko. Li may wax daal mooy man bugguma yàpp sénégalais yi. Bugguma sénégalais yi di ma xool man Cheikh Hadjibou Soumaré, te nga xam ne dañ ma wóolu woon fii, def ma ministre, def ma directeur, directeur général, ministre, premier ministre. Kóolute réew mi ñu jox ma ko, ma xam loolu lu mu doon tekki. Ma jóge fa, ñu jox ma président commission UEMOA, ma xam lu mu tekki ci suma réew. Parce que sa réew bu la sasee, da ngay xam li la sa réew sase. Voilà, léegi nag lii am na. Bu ma demee ba waxtaan danaa xam.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore. Ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Ñu daal di koy daal Pape Lay ponk yi ñu jukki woon bokk na ci wàllu élection yi ci l'Afrique, na ko Cheikh Hadjibou Soumaré daal di waxee, woote dialogue ak la xew Côte d'Ivoire. Bokk na ci itam wàllu gouvernement bi ñu tabb ak dégâts collatéraux yi wala yenn ci xeetu réaction yañ ca daal di nemmeeku. Bi ci des mooy émigration clandestine yi ak ku ci ne di daal di wàññi ña nga daal di nag faatule. 88 628 98 98, ñu jël kenn ci ligne bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum. Adama, na ngeen def?
Waaleykum salaam sëñ bi.
Man la Ngounda Diop Mbos, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien bi nga àndal.
Waaw, ñu ngi
Waaye tamit di nuyu Sénégal yi nga xamante ne si ñu ngi teewlu di déglu Sud FM. Di wax ni nag xale yi nga xamante ne si ñu ngi jaar ci ndox mi di dem bitim réew.
Xëy na sax du ma leen ñaax ci ñu koy def, waaye tamit li koy indi mooy seen morom ya nekk bitim réew boole ko di leen woo ne leen fii neex na, xaalis am na. Ñoom it wax dëgg yàlla ñu bëgg koom, parce que bu fekkee ne da ngaa nekk ak say morom fii ci réew mi, mu dem bitim réew ci ab diggante bu gàtt mu man loo xamante ne si yow mi fi nekk mënuloo ko, te xel ci dem rek ngay lay nekk. Te tey boo amee seetlu xale yi, koo ci gis li ne ci bopp bi mooy oto bu rafet, kër gu rafet, soxna su rafet, nekk ak moom ci biir kër gi. Loolu moo nekk ci seen bopp ba tax ñuy moom mu jaral leen jaar ci biir ndox mi. Loola nag ki leen ci war a taxawu kenn rek la, mooy état bi moo war a gën a taxawuwaat askan bi, jàppale leen. Parce que man gis naa ci ay xale yoo xamante ne si dañoo jàng ba am bac, noonu lañ ko boole dem orienté wuñ leen, mu jaral leen ñu jaar ci mbënn mi, di jaar ci ndox mi di dem Espagne. Dama ni loolu tamit état bi am na ci responsabilité, na fexe employé am, na gën a jàppalewaat askan bi, taxawu leen. Tey boo amee seetlu Sénégal am nañ suuf su tàlli ñaret, waaye tamit am nañ or, am nañ pétrole, lépp am na fii ci biir réew mi. Te ba tey jii Sénégal pour mu avancer rek lu jafe la lool. Kon tey suñuy responsable yi nga xamante ne si ñoo ñuy jiite, dama xamul ba bu baax la ñu amul, dama xamul lan moo xew. Kon tey na gën a taxawaat jàppale àll bi, parce que tey bu fexe woon ba mbayum noor mën a am tamit lu ci am solo lay doon. Parce que bu fekkee ne baykat yi ñu ngi bay ci 3 weer, toog 9 weer lekk ko, dama ne foofu koom du fi am. Waaye bu fekkoon ne dafa fexe ba àll bi ñuy mën a bay noor, def ay château d'eau, ay forage yu bëri ci àll bi, mbayum noor mën a am, dama ne loolu dina indi koom ci Sénégal. Waaye di wax di joxe ay chiffres du loolu mooy tabax réew mi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Ah kon Pape Lay, ñu xaar keneen ci ligne bi, biir réew mi, bitim réew, jotaay wax sa xalaat, ñu jël beneen auditeur. Allo.
Allo Oustaz Adama Boy Malika.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Alhamdulilah tabaraka. Oustaz.
Waaw.
Li ñuy wax daal politique daal du ëmb day xëy wasin. Loolu daal mooy dëgg jigéen te ñu Oustaz. Sénégal Oustaz kañ lay avancé ak su Sénégal kañ la fi sàmm kàddu di am? Li maam Cheikh woto ay am atam ñu dëkk boo xam ne bii sa waay mag ña fa nekk dañuy wax la ci ginnaaw dëgg, di yëngal aras, di xamloo ay malaaka. Mais dëkk boobu naka lay mën a avancé? Le cas de Idrissa Seck nag, man wax dëgg yàlla, képp ku ànd ak Idrissa Seck ci dëgg nga ànd woon ak moom, na nga tëdd ak sa ngegenaay xoolaat sa bopp. Idrissa Seck, yow naka nga mën a reconnaître, yow nga naka nga mën a nekk ak Macky Sall, nga ni man reconnaître ma victoire Macky Sall, félicité woo ko kenn ci opposition bi, kenn félicité ko ba ngeen toog bind ci ab livre ci moom. Xamal li ma la wax. Nga wàññee ko encore lii nga xam ne moom la ñu dénk tey, nga toog ci nga taxaw carrément à la rajo nii institution budgétivore la, nañ ko fi dindi, amulool askan bi njariñ. Ñu jël la fi tey nga toog fi te yow yaa ko waxoon démb. Waaw Adama, ani dëgg ak dëggu moom dama koy laaj ko moom firikatu alxuraan la. Lan la yàlla wax ci wax waxeet ak ci wax lu dul dëgg? Man kooku man moom laa koy laaj ak ustaas yi nga xam ni xaj na ñoom ñu ngi may dégg, ñoom xaj na ñoom la ñu àndal, wala boog am na ustaas yoo xam ni moom par exemple nañ ñu ko firi ci loolu. Bi ci topp mooy Idrissa Seck naka la mën a nekk ak ay nawleem yoo xam ni ñoom ñoo ko taboon, muy dugg ci mbir moo xam ne nii wóor na leen waroon a toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ni leen kaay leen kat ñu waxtaan parce que am na lu xew. Ah ñoom dañ ko wóolu woon ba tabb ko. Xam la ma la wax, moom tam bu mbir amee wóor na ko wóor yàlla ne mais war na leen a mën a war a toog waxtaan ak ñoom, parce que moom moo ne carrément président lu toll ak xaw ma 15 fan xaw ma un mois ñu ngi toog di gisee ci sutura. Ah mais Idrissa Seck li gars yi wax nag neexu la weddi de, dafa am problème financier. Maa ngi koy lire ci presse bi, am na ko ko wax léegi ci affaire bi, neexu la weddi de. Nee na gars yi nañu seetaan.
Jërëjëf. Ok, ñu daal di nay matal 2 simili, ñu jëlaati keneen ci ligne bi ba tey ci 88. Allo.
Allo Sud FM.
Waaw, allo.
Adama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Alioune Wilane.
Ñu ngi lay delloo nuyu bu baax oustaz. Oustaz, dama bëggoon wax rek lu jëm ci mbirum élection ak Afrique ak suñu sous-région bii ak yëngu-yëngu yi ciy am.
Waaw.
Adama, man bu ma defee sama constat, man dama gis ne minorité bi mu opposant yi dañoo joxul respect majorité bi. Parce que nag wax dëgg yàlla askan wi ñooy choix, te man jàpp naa ne askan yooyu nga xam ne tey ñooy choix, man damay wax sax ne jot na, est-ce que jotul ñu xool mbirum troisième mandat ak ndax mënuñoo xool ki nga xam ne tey moo war a posé candidat wala ki nekk si en état, maanaam fekk mu ngi mën a gouverner, am at yu dëppoo yi mu war a gouverner. Aussi amaat wér-gu-yaram gi, di def résultat, di def lu nga xam ne tey yaakaar naa ne majorité bi yëpp ñu ngi ciy gis seen bopp.
Est-ce que mënuñoo bàyyi kooku di continuer di gouverner? Parce que nag tamit yaakaar naa tey boo xoolee ca Côte d'Ivoire tey, ku mel ni Alassane Ouattara, ni ñuy cooyee, ni ñu doon cooyee affaire troisième mandat bi, population ba ñoo ci ànd ak moom de. Parce que nag 94% ku ko gañee tey, ñi nga xam ne ñoom la àndaloon tey, jàpp naa ne kon kooku tey yaakaar naa ne la mu liggéey ci premier mandat ak deuxième mandat am, askanam rafetlu nañ ko. Te yaakaar naa ne tey aussi kon boo xoolee tey fu mel ne Guinée aussi, xoolaat ci fu bërëb yooyu yëpp, kon da ngay jàpp ne kon loolu yaakaar naa ne lu ñu war a bàyyi wax xel la, xoolaat ko bu baax a baax. Te aussi tamit minorité bi nañu respecté majorité bi, te bàyyi saaga yi ñuy def ci réseaux sociaux yi, bàyyi yu bon yi ñuy wax. Aussi may ñëwaat nag ci wàllu mbëkk mi. Mbëkk mi nañu dooleel li nga xam ne tey mooy mbayum noor mi. De am na sànq am na auditeur bu ko wax. Te yaakaar naa tey boo xoolee ci forage yi ñuy bënn ci àll bi, yaakaar naa ne bu fekkante ne société yi yor ndox mi jaar nañ fi ñu war a jaar, kon jàpp naa ne kon ñu ci bëree bëri duñ tal mbëkk ma. Ñun de suñu dëkk fee ci ati Saalum Adama, yàlla seere ne da ngay gis koo xam ne day récolter ci mbayu nawet loo xam ne du mat sax demi hectare, mu ciy récolter lu war a mat ay 3 millions, 4 millions ci benn.
Waaw, Pape Lay mu ngoog di jàngatam. Keneen la ñu jëli ci réew ci ligne bi ba tey bitim réew 33, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Yaa Oustaz, ñoo ngi lay nuyu di nuyu mbokki Sénégal yëpp, dina ñaanal jàmm ak salaam ak xéewal.
Ñu ngi lay fay, waaw.
Ah, bi ma njëkk a wax affaire Idrissa Seck, affaire Idrissa Seck, man de li ma ci sama xalaat mooy liñ ko jox l'essentiel na liggéey. Bu liggéeyee ba nit ñi kontaan ci moom, bañ ne ay la yéwén, wax dëgg kii lañ doon xaar ci moom, incha allahu taala seen wax ñi doon ñi bañoon yëpp dinañ nangu. Loolu nag moo ci am solo. Ama demele fekkale ku ñu jox ak kii demaguloo fenn, ñuy bëgg a wax guddi gu ba seetagut, ku ci bëgg a wax la cay xew, da ngaa ñeme yàlla rek. Léegi daal moom man li ma koy wax mooy ne góorgóorlu liggéey ba askan wi gis ci seen bopp, nga xam ne ñu dinañ kontaan ci liggéey bi ñu ko jox. Amaa lii la waxoon laa la waxoon, ban politicien nga fi gis la muy wax mu def ko? Lu benn waaye ne la ñuy wax duñ ko def, la ñuy def duñ ko wax. Politicien ay waxam ku ciy duma sa doom yaa tooñ. Seeni wax taxawut, surtout bu ñuy bu xëccu. Loolu bu ci dépendre mu ku mën a doon nag, ku mën a doon tey ngay politicien bëgg a jiite réew, say wax moom bu ñu dépendre dañ nax seen bopp. Li feeg wanuñu la nga gis bul gëm. Loolu mooy affaire bi. Bu dee affaire xale yi nag, xale yi mbëkk mi ñaata at ñu ngi koy wax bu leen ko def, bu leen ko def, te la ñuy wax la ñuy def noonu tegewut ci yoon. Yoon d'accord ci. Président bi mënul sa waay ku ci dee rek mu daal di génn sa waay ne dem damay jaale ji, déedéet, non. Xale yi ni ñuy def kenn yéene wu leen ko, waaye ñoom de comme dañoo dëgër bopp, ku dëgër bopp ñuy wax guddeeg bëccëg mënuloo dégg. Day def la def, ñenn ñi seen wàccu di leen jàppale, leen jox xaalis, di jaay seen i kenn seen kii di leen ko jox ñuy dem. Kon nag loolu nag comme moo leen jaral rek duñ ci góobe nañ ko gar. Yal na leen yàlla yërëm nag, ñu ngi leen ma saw, waaye nag président bi mënul daal ku faatu rek ñaari fan ñett sa waay ñu wax ne am na ñu faatu mu génn sa waay di ma saw. Parce que wax dëgg yàlla loolu daal dafay xaw a doy waar daal. Beneen waat la, waaye en tout cas li mooy wax dama ne Idrissa Seck daal na góorgóorlu rek liggéeyal askan wi, waaw, ba nit ñi gis seen bopp ci fal gi ñu ko fal. Ñiñ dàq tam nañ muñ rek te xam ne dara wéyegut fi mu ne, incha allah mën nañ leen a joxaat beneen.
Jërëjëf, ok, mu daal di matal, ñu xaarati keneen ci ponk yooyu ñu jukki. Am na keneen ci ligne bi, allo.
Séeréer jaama tukulóor.
Waaw.
Maa ngi laa ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, tout d'abord ñu ngi wax ne rek nañu respectante, parce que Idrissa Seck kilifa la ci dëkk bi. Yow mi ko gëmul voteloo ko, te àdduna du yàgg ba nga votel ko, bëggoo ko te musoo ko bëgg, lu sa yoon ci moom? Idrissa jël na voix am, voix bi mu jël ñun respecté nañ ko, parce que moom lañ tànn mu doon sunu kilifa. Man bu ma doyul woon du ma ànd ak moom. Moom ci li mu lim ñu layal, man loolu laay gëm. Yàlla dafa ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kaana anhu masula. Nit ki dafa war a ragal yàlla. Lii ngay wax dañ la koy laaj ëllëg. Ngay wax rek pour wax amul njëriñ. Idrissa Seck nee na li tax mu dugg mu nangu la mu bañoon mooy réewam. Waaw, waaw, waaw. Lan nga mën a gëm lu dul loolu? Nit sax bu génnee àddina ak nu mu mën a mel, liñ ko seedal loolu la ñun ñi di jàpp. Idrissa nee na réew mi ak tension bi wër sous raison bi, ñun suñu parti réew mi la tudd. Kaas nañ ko ba taay. Xam nga lu tax ñu tànn tuddee réew mi? Réewum Sénégal ak respecté suñu réew. Wallahi xamaguñu Idrissa, bés buñ ko xamoon dinañu sukkuraamal ko. Loolu man maa la ko wax.
Da ngay seet coalition yi passé, ñi àndoon ak moom yëpp, ñu bari ci ñoom dañ ko doon xeex. Waaye biñ ko découvrir ba xam ko, ba Hadjibou Soumaré bii génn, Hadjibou Soumaré dafa tukki woon, nekku fi woon. Kuy dugg ci gouvernement ci wàllu remaniement, remaniement kenn du ko siiwal. Xanaa ñoom jànguñu remaniement. Kii koy siiwal mooy ki nga xamante ne mooy secrétariat bu palais, mooy génn siiwal remaniement bi ne diw ak diw la ñu fal. Ministre bu génn sax, buñ ko laajee day naan xaar leen ba ñu déclaré ko. Ak a doy waar. Yal na Yàlla yërëm Sénégal, mel ni bugguñu seen réew. Wasalaam ala man ittabal huda.
Pape Lay, bitim réew, 33 841 22 33, ba tey ci wax sa xalaat bi. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Adama Ndione, maa ngi lay nuyu lu bari, nuyu technicien Pape Lay ak ñi safoo déglu Sud FM ñëpp. Man la Mamadou Medor. Waaw, man daal li nga xam dama ko ci wax mooy ñi nga xamante ni dañuy dem ci mbënn mi, ñoo ci gaal yi naan dañuy dem bitim réew. Am na ñoo xam ne dañ jàpp ne ay xale yi ñi amul dara. Am na, man dégg naa fii ñu ne am na ay professeurs yoo xam ne dañuy bàyyi seen liggéey di dem ci gaal yi. Du xale yi ñu yaakaar dañuy dem pour wuti. Am na ñoo xam ne mën na la am nañu seen xaalis, waaw, di teg ko fële te seen barabu liggéeykaay ne dañuy dem bitim réew. Pour lan? Di jaar ci gaal yi. Buñ jàppee ne alors ku jóg dem, ku ñuy jàpp ci gaal yi rek, alors dafa nekk koo xam ne dafa amul liggéey nangam. Gaal yi ñoom ay xaalis lañ ciy fay, ay xaalis lañ ciy fay, xaalis bu bëri bu wextal loo xamante ni boobu mën nga ci ubbi say poulailler, mën nga ci liggéey fii, mën nga ci liggéey, parce que 1 million ku ko yor fii mën nga liggéey sa liggéey. Yaa xam poulailler nga yor wala ubbi dem bay, parce que am ñoo xam dañu wàcc seen ànd, ñoo xam seen i baay, seen i maam ay baykat lañu woon, waaye ñoom seen yoon dañu bëgg lu yomb. Bitim réew ña da nga fay dem nekkaat à zéro. Il faut que nga wuti foo nekk pour nga louer. Alors nga xëy, alors bëgg wuti liggéey te amuloo kayit, toog fa ñaata at. Loolu boo li nga yor boo ko toogee fii nga liggéey, mun nga am fii dara. Nañu xam ne Sénégal fii daraa ngi fi, banques yi sax dañuy leble, parce que am ñoo xam ne seen mbokk am nañ alal, mais dañ dul nangu di dimbalante seen biir. Ñi am dañu war a dimbale ñi amul. Loolu mooy dëgg, nañ ko waxante. Mais am na ñoo xamante ne mbir yi, mbirum affaire yi ñuy wax bitim réew, dañ ci ñëw di ko politiquer. État bi, président Macky Sall, lépp lu mu mën mu ngi koy def, parce que ubbi na fi ay barab yoo xamante ne bi ay agence yoo xamante ne bi dañuy boo ñëwee, boo bëggee soxlaa xaalis, mën nañ la lebal. Waaw, parce que DER bi mi ngi ci financement banques yi ñu ngi fi yu bari yoo xamante boo demee dañ lay lebal, dañ lay jàppale nga liggéey. Ah, ba tax na daal man li may wax mooy nañu toog fii Sénégal liggéey moo gën.
Ablaye, kon mu ngoog, mooy auditeur bu mujj bi. Waxtu wi dab nañu. Sud Éducation buñ ca noppee 22 heures ak Adja Habsa Elimane Wane. Jaajëfal ñi woote, jéggal ci ñi desoon ci ligne bi, jaajëfal Papa Abdoulaye Dieye, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak man ak fekk ak tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Mali, Mauritanie, Sénégal ak Guinée lëkkaloo nañu ci biir Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ci taxawaay ci ay programme yu am solo ngir jëriñoo lii di fleuve Sénégal, te it saafara ay soxla yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk te mu jëm ci développement ci ay infrastructure, jumtukaay yuy tax ñu mën a am ndox. OMVS taxaw ci jàppale population yi ci am ndox mu sell, waaye tamit lii di mbéyum roose mi, ñëpp mën a am dund gu doy sëkk ak énergie boo xam ne day yomb ci marché bi ak yeneen ak yeneen, muy lu ngeen di yëg ci seen dundin bés bu Yàlla sàkk. OMVS ngir lëkkaloo ak suqaliku moo leen doon may seen émission Wax sa xalaat.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé.